Baalu àq, di leen ba àq, di ñaan Yàlla, yal nu Yàlla boole baal. Tey nag, ñi nga xamante ni moom mooy réseau des CDS, moom la ñuy wax comité de développement sanitaire bu district bu Louga, tey jii ñoom ñoo toog fii. Bu ñuy wax CDS nag, moom mooy comité de santé yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci poste bi, te léegi ñu changé tur bi, tudd ko comité de développement sanitaire, nga xamante ni moom mooy teewal askan wi ci bërëbu fajukaay yi. Tey jii ñoom ñoo toog fii. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog, boo xoolee sama wàllu ndeyjoor, donc Siré Diop mi nga xamante ni moom moo nekk ca poste santé sanc ba, ki nga xamante ni moom moo féetee sama wàllu càmmooñ, Ale Fall, nekk ci centre de santé, ki nga xamante ni moo nekk sama kanam, Ibou Wade, moom it mu nekk ca centre de santé. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk sama gannaaw, donc Tafa Dieng, moom mi ngi nekk ci poste santé Croix Rouge, Gora Badji mi ngi nekk ci poste santé Kër Sëñ Louga Est, Saliou Ndiaye mi ngi nekk ci poste santé Touba Darou Salaam. Li nga xamante nag moom moo ñu fi dajale mooy dañoo génn léegi ci benn réunion boo xamante ni bu am solo la. Mooy réunion boo xamante ni dafa dajale woon CDS yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci poste santé yëpp fii ci salle bi. Bi ñu fi jógee nag, ñu doon waxtaan. Li nga xamante ni nag moom la doon waxtaanee moom mooy jafe-jafe bi nga xamante ni moom moo am ci wàllu wér-gu-yaram, surtout jóge ci Astu Soxna, nga xamante ni ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm et Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mu nekk mbir moo xamante ni nag daanaka mën nañu wax ni dafa lëmbe Sénégal et rawatina nag fii Louga. Ñu ni ñun ñi nga xamante ni ñu ñooy yëngu ci wàllu woowu, vraiment nekk ay acteurs di représenter askan wi ci wàllu kër docteur, ñun am nañ ci rôle boo xamante ni war nañ koo mën a jouer. Ban taxawaay lañ ci war a def? Donc bi ñu waxtaanee, ñu ni nan dem seeti le médecin chef du district Kalidou Ba pour waxtaan ceeg moom. Bi ñu fa jógee, ñu dem seeti le médecin chef de région, docteur Senghor, waxtaan ceeg moom. Mujjee dem seeti ki nga xamante ni moom mooy le préfet du département de Louga. Ñoom ñett ñëpp ñu kontaan ci suñu doxalin, kenn ku nekk jox ñu xalaatam, ndax li nga xamante ni moom moo ñu tax a jóg moom mooy jàmm. Jàmm, ndax jàmm ji nga xamante ni moom la Louga xam, jàmm ji nga xamante ni moom la Louga bëgg, jàmm jooju lan bëgg a dellu si. Ndax dañ ni kat problème su amee moom dañ ko war a wutal saafara, mais problème moom problème du ko saafara. Looloo tax ñi woo askan wi yëpp di leen wax ni li nga xamante ni moom moo dal Louga, muy diggante boo xamante ni mi ngi jóge ci wàllu état, wàllu waa kër docteur ak askan wi. Rikkuwaay ñun ñi nga xamante ñooy waa kër docteur, rikkuwaay ñun ñi nga xamante ni ñooy wàllu askan wi, ñun bu ñu jote waruñoo jote, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey di waa kër docteur yi, muy sage-femme yi, muy ICP yi, muy syndicaliste yi, ñun mën na leen seddeel, parce que ñun ak ñoom ñoo dëkk ci dispensaires yi, xam nañ ñoom li ñuy daj, parce que système de santé la ñuy wax, xam nañ ñoom jafe-jafe yi ñuy dund, xam nañ également liggéey bi ñuy liggéey, métti gi métti. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax rek ni li leen dal ndog la, te nag jullit dafay daggu, dafay nangu ndog. Ndog gi leen dal nag mën a dal keneen, mën a dal keneen, mën a dal keneen, mën a dal keneen. Looloo tax ñuy masawu ñi nga xamante ni ñoom la seen doom wala seen jabar wala seen sët wala seen mbokk génn àdduna, ndax wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni bi nga déggee communiqué bi am nga lu la metti trop, wante soo toogee tuuti jël recul, da nga xam ni sage-femme yi bu nu sañoon benn jigéen du am jafe-jafe, ndax jigéen ñi nga xamante ñoom ñooy mucc di ñëw ci bërëbu kër docteur yi, ñoom ak sage-femme yi ñoom ñooy daje ca salon ya, ñooy daje ca ngénte ya, ñooy daje marché, fu nekk ñoom ñoo fay daje. Te def naa ne bu nu sañoon kenn kenn ci ñoom du am loo xamante ni metti na ko ci bërëbu fajukaay yi. Moo tax ñun jàpp nañ ni erreur la rek, te erreur moom bu amee nit ñi dañoo war a waxtaan dellu si, xamante ni li ñu boole moom moo ëpp fuuf li nga xamante ni moom moo nar a tàqale. Ndax guddi yu ñu toll nii gis nañ ni askan wi am na jafe-jafe, ndax képp koo xamante ni yaa ngi mucc da ngay am jafe-jafe. Def naa ni fan yii sax boo ñëwee centre de santé, bu su nekk ambulance bi dana dem Ndar ñaar yoon wala ñetti yoon wala ñeenti yoon ci bis bi, te loolu xam nga ni metti na. Bu sañoon képp koo xamante ni am nga jafe-jafe wala nga ñëw di wasin si, soo ñëwee centre de santé wala nga dem ci poste santé ba la gën a jege, wax dëgg Yàlla nga fekk fa ay sage-femme yu la mën a toppatoo. Mais gis nañ ni fan yi am na ay jafe-jafe, te jafe-jafe yooyu jiguñu. Dëgg la, soo amee lu la metti war nga ko mën a wax, mais bu loolu yëpp jeexee war nañoo mën a toog waxtaan. Moo tax ñuy ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa kër docteur yi ñu jàppale seen bopp, jàppale askan wi, ndax kat képp koo xamante ni sa bopp bi ngi metti, mën ngaa naan aspirine, bu subaa nga dem kër docteur. Ku sa biir di daw war naa mën a am loo naan, bu subaa nga dem kër docteur. Ku sa bëñ di metti mën ngaa naan paracétamol, boo xëy suba dem kër docteur. Mais ki nga xamante ni dafa ñëw pour wasin, wax dëgg Yàlla, kenn kooku kenn mënu ko wax xaaral ba suba, kenn mënu ko wax xaaral ba ngoon, te ñooñu ñoom ñoo soxla ay sage-femme, ñoom ñoo soxla ku leen toppatoo. Moo tax ñu leen di ñaan ñun ñi nga xamante ñooy kuréelu CDS yi, vraiment ñun ñëpp Ñi ngi seen wet, ñi ngi seen ndeyjoor, ñi ngi seen càmmoñ, ñi ngi seen kanam, ñi ngi seen gannaaw, di leen ñaanal rek vraiment lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko ñëw toppatoo ñi nga xamante ni moom mooy waa askan wi. Ñi nga xamante ni également ñooy syndicalistes yi, li ñuy xeex di koy joytu mu jëm ci wàllu santé, surtout ci système de santé, rawatina nag ci recrutement personnel communautaire bi, seen carrière, loolu nekk na lu am solo. Loolu Yàlla na ko Yàlla nangu, ndax bu ko Yàlla nangoo dana am lu bari loo xamante ni CDS yi amoon nañ ci ay jafe-jafe, donc jafe-jafe boobu également dana saafaraw. Askan wet wóolute wu gi nga xamante ni wóolu woo nañ ko waa kër docteur yi, kóolute googu bu mu dañ, ndax kenn ku nekk xam nga ni boo sañoon doo feebar, mais comme que feebar mënut a ñàkk nag, te soo feebaree ci ñoom ngay jëm, ñoom it war na am bët boo leen xoole, ndax loo mer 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 mer, loo am lu la naqari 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 ci xewti bi nga xamante ni moom nga dégg, jàppul ni soo xoolee tuuti sa gannaaw, soo xoolee tuuti sa kanam, da nga gis ni mës ngaa am jafe-jafe dem ci kër docteur ñu saafara ko, mës ngaa dégg sa dëkkandoo koo xamante ni am na ay jafe-jafe dem kër docteur ñu saafara ko. Gannaaw nag ñu jàmm rek moom mu ñu jig, moo tax incha Allah rabbi bëgg nañu suba incha Allah ñu rencontrer l'intersyndical et waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Suñ jógee foofu également, ñi nga xamante ni ñoom ñoo am loru war na bëgg nañoo dem seeti leen, dana dem ci quartier yi, képp koo xamante ni leader d'opinion nga, danañ ci waxtaan ak yow, danañ waxtaan ak délégué de quartier yi, danañ waxtaan ak imam yi, parce que ànd rek muy jig, ndax Louga kat réewul, te defe naa ni li nga xamante ni moom mooy kii, te bu su nekk muy gën a garaaw, bu su nekk muy gën a garaaw, def naa ni buñ ci jógalee donc dana ëpp loxo, te comme que ñu ni neen la, donc war nañ cee jóg. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.